Waaye nag dañuy daanelee ci li nga xam ne nag moo nekk football. Abdoulaye Diop Khass nag, yow gis nañ ne doo ci wax, bokkut ak sëriñ yi nga xam ne chaque jour Sénégal buy football wala kii dina génn wax. Lu tax yow dooy def comme gars yi?
Xam nga, man benn dama bëri kersa. Ñaar, xam naa bis biñ ma vaaree sama njaboot ñàkk ma. Xam nga tax sama njaboot ñàkk ma? Maa dul toog. Xam nga tey dafa am loo xam ne Paco, man daree àdduna jaralu ma ko ci kaw suuf. Ndax gis nga Yàlla, yow sëriñ ma ni sunu borom, gis nga ñaar dafa am: borom may, borom mooy. Ki Yàlla may, Yàlla may na ko muy gis. Waaye gis nga kala may, bu ko neexee mu bàyyi ba une minute des ci mu soppi ko teg fa leneen, parce que moo ko moom di. Léegi man pour ma téye sama bopp, damay gis li may gis, woo Paco ndànk: "Paco," mu ne man la gis naa ci match bi ndànk. Waaye léegi bu amee Paco moom mën na ko nettali keneen, ñu ne Paco waxul, waaye ji wax ji jugul ca kaw. Mais pas sëñ Xaas nga dëkk ko micro mu ni diw mooy gagné. Loolu ñime Yàlla mënu ko weesu. Parce que bu dee da nga koy def ngir buzz, ñaar mooy am: da ngay tenter mu jàll wala nga tenter mu échec. Te nag da nga ci gis ku ñàkk jom koo xam ne day échec, mu taxaw layal ko lay goo xam ni sarax ba lañ deful. Waaye léegi yow ba ngay wax te defaguñu sarax, jarul wax. Ah déedéet, comme yow xam nga ni défaite bi sarax mën na koo téye wala victoire bi sarax mën na koo téye, yow nga taxaw ni victoire day am, ñu toog bi non ci ngay xam ni Sénégal, barke Alxuraanul karim, am na ci ñoo xam ni non, gàcce du leen rey. Paco, Paco, bu leen gàcce doon rey, barke Seyduna Muhammad, bis boobu nañ toog 3 fan ñu naan ana sëriñ ba vraiment. Ah bien sûr, dafa non, dafa yéeme, dafa yéeme, macha Allah.
Macha Allah. Léegi nag ñu ngay dem ca Coupe du monde foofee ca diwaanu Qatar. Ñu ngi dem sans Sadio Mané. Coow li nag bëri na. Sadio Mané, Yàlla na ko Yàlla yëkkati mu taneeg jàmm. Ndoku Yàlla moom fu nekk lay jógee. Waaye coow li ñii naan dañ ko def maa mën, ñii dañ ko lii. En tant que koo xam ne suñu borom mel na la ci wàllu xam-xam googu noonu, Sadio Mané moom dañ ko njabar wala?
Xam nga ñaar dafa mat a bàyyi xel. Sadio Mané ba muy Sadio Mané ba tey, jaar fa mu jaar fu ne fubal fa, xamuloo ko. Ba dégg Sadio Mané ngi toj àdduna, nga ni xam nga Sadio Mané. Waaye léegi da ngaa yaakaar Sadio Mané moom dañ koo bootee soleil. Yow turu Sadio Mané bi ngay dégg, Sadio Mané Coupe d'Afrique, Sadio Mané, Sadio Mané, Sadio Mané, tey nga jàpp ni kooku dañuy jékki-jékki ñu naan njabar yi ñàkk fay. Te sëriñ bi naan sax dañ koo njabar, moom ci boppam moom la njabar gën a jàpp. Ndax képp koo dégg lu yëngu nga ne dañ maa njabar rek, yow la njabar. Parce que li nekkul ci yow rek mënoo koo génne. Il faut nit ñi bàyyi xel loolu. Cat nag dañu wax ni amul ku mu bàyyi ci kaw suuf. Mën nga ko jàppee loolu. Ndax tey képp kuy dox di noyyi di avancer, te boo xoolee Sadio Mané ni mel Sénégal, ngay xam ni Sadio Mané par exemple làmmiñ bu ko tuddul amul ci kaw suuf. Léegi da ngay xool actuellement bu ñuy xool ci lu danger, dañ naan cat moo sonal Sadio Mané, te cat kum dul jàpp amul ci kaw suuf. Xam kan la cat dul jàpp? Mooy ki tëju ci salle bi nii du génn. Ku génnul kenn xoolul la ci biti, boo solee yére kenn xamul, boo téyee bal kenn xamul, kooku cat du la jàpp ndax yaa ngi muccal sa bopp. Waaye kuy paas di dugal di def lépp, cat mun laa bàyyi, ndax Sadio Mané làmmiñu Sénégal bi yëpp a koy tudd ak àdduna ak lépp. Kon dañuy ñaan sunu borom mu muccal ko, Yàlla aaral ko boppam, ndax Yàlla moom moo ko aar nag ba da ngay dégg Sadio Mané de, te moo koy aar ci te lii nga xam ne defu ko sax, Yàlla nam mu lu tax defu ko ci moom. Nañ ko jàppee loolu rek moo gën a simple.
Waaw, Yàlla nam loolu. Fu mu ne nii nag war nañ football ak Hollande suñu premier match. Ah, xam naa ne suñu borom am na lu mu la jox, waxuma la nga joxe score, waaye war nga ñoo wax lan la ñu war a def.
Xam nga Sénégal dëkk bu dëkk dàq ko. Xam nga Paco, xam la ma la Sénégal dëkk dàq ko. Yow président de la République déjà mu nga fa. Dégg nga wax ministre des sports bu nga fa. Te xoola fot am loo xam ne di mbiru baatin. Nga ne yow da nga ko war a def ci suuf. Man li ma d'accord, man su ma koy def mën naa koo def ci suuf ngir Yàlla rek tax. Waaye des fois nga dégg ci yoo xam ne yow da ngay toog di ree, te des fois nga dégg ci yoo xam ne Yàlla mi ñu tiim, équipe bu ko defoon dina umu ba première match am lañ koy dóor. Parce que am na ci yenn yoo xam ni ci xel sax nangu ko. Am nga droit nag yow Paco, Yàlla xam na ko ak yonent bi, xam ne lii lu baax la, nga génne ko yéene ko. Ndax nit ki du lu nga yéene lépp la Yàlla di nangu, te ñaan yi sarax yéene la. Xanaa xamoo loolu? Maanaam sarax mu ngi mel ni tey ki temps bi nga war a mën a toog ñaanal ko nit ki nga xam saraxam, génneel ko ko, yéene ko Yàlla, Yàlla nangu ñaan boobu. Loolu mooy sarax. Ça veut dire mais di ci dégg yoo xam ne yow sa bopp da ngay xam ne lii àndut ak football, bokkul ci football. Waxuma nag mystique amul ci football, am na ci football, waaye jàppal ni Sénégal ñii ñaanal équipe baa ngi ñaan de, te Yàlla mi ñu tim kenn gisu leen.
Ah waaye gars yi génn tamit naan équipe bi du dem, dañ maa war a woo. Ah gars yi tamit ñoom tamit kenn gën leen dëgër fit de, xaalis a neex.
Xam nga ki naan dañ maa war a woo, ki naan dañ maa war a woo.
Yow kay boo mënee defal.
Waa déet, parce que ki naan dañ maa war a woo te jàpp na ne buñ ko woon at moomu ceebam niin. Est-ce que xam nga ni gis nga soow mu sedd mi, Ak ganaar yi ñuy saaf moo sonal sëriñ si rek. Léegi bu ganaar yi commencé wàññeeku rek, fit bi day dem, parce que da ngay jàpp ni ganaar yi bu commencé wàññi, yaa ngi en danger. Loolu problème bi. Mais parce que bu fekkee sunu borom nag dimbali na la, am na loo xam ne jomb ngaa toog sax ci caméra di ko wax, Yàlla xam na ko. Parce que tey boo toogee naan nañ ma woo, kii soxla ñu woo ko kay pour ñu jox ko moo tax. Mais bu dee Sénégal la ñor, mais pourquoi pas bu loo war a génne nga ne am nga ko, te da ngay gis ku ciy bàkkoo loolu ba pare naan nañ ma jox su ma def sarax bi. Yow koy bu dee Sénégal ñor na, demal génne nànk rek, jarul sax Paco di ko yëg, ndax li ngay def te Yàlla rek tax, Yàlla nga bëgg mu gis ko di. Kon c'est pas la peine dama koy def pour Paco gis ko wala kii gis ko wala kii gis ko, man gëwuma loolu.
Réew mi ñu toll foo xam ne yàqante bi bëri na, coowal politique, nit day xamal benn dem taxaw ca média ba woo ñëpp nen diw def na nii, def na laa, donte sax mun nga wax fekk na mbir mi amul. Jamono juñ toll politique Sénégal, yàqante bi ci am.
Man jàpp moo politique kese la, da nga naan Sénégal jikko yi, jikkoy Sénégal actuellement. Xam nga dafa am lu ñuy bàkkee politicien, ma dama ci tiit. Ñu ni maanaam ñaari melokaan la yor, bu ko neexee weex, bu ko neexee xonk. Waaye léegi nit nag bu demee ba bu ko weex, bu ko neexee weex, bu ko neexee xonk, yow mi bañ, yow mi nga xam ne mënoo bu la neexee weex, bu la neexee xonk, kon mënoo jaxasoo ak ñoom. Parce que tey mën nañ la wax loolu loo xam ne wala def loolu loo xam après ëllëg dañuy xëy génn ci yow, boobaa nga taxaw rus ci. Te rawatina dafa dem ba ñëpp ay politiciens lañ léegi, Paco. Man looloo dem ba commencé ma metti ba ci sa mbokk yi, sëriñ si, ñun, parce que tey ku ci nekk d'accord na am nga foofu far. Waaw, xam nga déet marum xaas kay am na, waaye xam nga dafa loo xam ni man ay ree la may def. Est-ce que xam nga ni man léegi su ma la nëbbul, su ma bëggee reetaan rek, des fois ci sëriñ si lay xool, parce que léegi après da ngay gis loo xam ne après yow am na ci yoo xam ni su ma la ko wanoon da ngay ree ba te fu ma déggee may reetaan moom lay seetaan, parce que da ngay xam ni yow du xam-xam daal, yow sa bopp après da ngay xam ni lii jógewul sax ak xam-xam. Léegi nag foofu bu sëriñ demee ba toll fa, ngay xam ni moo tax comédien lañ def seen bopp, ñëpp jàppee leen ay comédien, parce que tey boo demee ba toll benn niveau boo xam ne yow boo waxee sax ay xale yu ndaw di toppandoo wax bi ci ab sëriñ ci boo xam ne yow da ngaa war a génn wax, ñëpp bàyyi xel li nga wax, at moom ba at mi ñëw sëriñ bi lii la wax. Léegi yow ba boo waxee nag léegi dañuy toppandoo ni ngay waxee, nga war a xam ne kon affaire bi am na lu ci leneen lu ci nekk, parce que tey li ngay génne ci sa xol muy dëgg, buy dugg ci xolu kee day yëg ni liy dugg sama xol dëgg gu wér la. Vraiment man loolu laa ci wax.
Kàddu yi am na solo. Mu ngi noonu nag, Ablaye Diop Khass la ñu dalaloon fii ci Khass TV. Dama koy bàyyi rek mu tàggatoo, su ko defee nag ñu doxante rendez-vous ba beneen yoon, sëñ Khass.
Waaw, jërëjëf Paco, di wax di kontaan lool comme gars yi njett nañ ma. Di remercier équipe bu Khass TV, di leen wax am nañ DG bu bees, mais dañoo nekk ci réunion bi ñoom. Vraiment parce que bëgg naa nag ñu kiiwaat, xam nga man jot bi mayuma lu bari. Di remercier nag encore une fois Diaw. Li tax ma koy remercier mooy maanaam tey bu jàppoon dara mu xam ne tey équipe bu Khass TV soxla lañ li urgent, bàyyi na lépp ñëw vraiment, te nangoo sonn ci yëf yi. Kalidou it gisoo ko, mu ngi neen borom Dakar Plus, moom it jàmbaar la, des fois mu ñëw jàpp ci liggéey bi vraiment, macha Allah. Siane moom ak directeur am ñu ngi noonu, vraiment ñu ngi ci benn kii boo xam ne daal ñu ngi def benn programme boo xam ni Paco ci biir Khass TV la ñuy gis, incha Allah rabbi. Am déet Jaw, Paco ci biir Khass TV vraiment. Waaw, mais Paco day ñëw parce que Paco fi mu ne, xam Paco benn tànk bi lañ xëcc te li Lamine Samba, xam nga comme Lamine a fi génne yooyu, kon Lamine li mu wax laay def quoi. Lamine, comme Lamine Samba day ni benn tànk baa ngi fii, benn baa ngi fii, kon Paco benn baa ngi Khass TV, benn baa ngi ci di kii quoi. Kon mais vraiment kontaan nañ, di gërëm la dëgër, di gërëm Khadim Ndiaye, di kontaan loolu vraiment Paco, jërëjëf.
Macha Allah, mbokk yi bàyyi xel Khass TV, mbir maa ngi noonu, Ablaye Diop Khass lañ fi dalaloon. Gis ngeen waxtaan bi am na yar, am na teggin, waaye ku ko déglu di nga am jàngat li nga ci jëlee. Ñu war a fubalal nag Hollande, Yàlla ñu Yàlla may ndam, Yàlla def jàmm ci réew mi, tur ko ci askan sunu gaal. Di leen jox ndax daje ba beneen yoon fii ci Khass TV, jërë ngeen jëf.